Ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ñi ñuy topp si réew mi ak si bitim réew, si site bii di Lamp Fall Leeral Touba, waaye feggoo Kawsara Fall Info. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Mu mel ne tey la 31 si weeru tubaab, tombeeg àjjuma. Ñu xëy nag nekkoon si ndigal li nga xam ne jëwrini Serigne Touba ji joxoon na ko jëwrini maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina yi, muy xëy pour setal kër Serigne Touba yi nga xam ne mi ngi si dëkk bi. Xam naa ne loolu sëñ Ablaye Ndaw dana si ñëw, ndax jippi si suba ba nëga ni mi ngi ànd ak waar wi tàmbalee ko Iliport ba fii nga xam ne tey mooy kër Serigne Touba gi nekk si Daaru Marnaan. Waaye noonu la ñuy siyaaree nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di siyaare baax nag muritam bi, liggéeykatam bi, muy Serigne Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina gi nga xam ne bi ndigal li wàccee seen kaw rek ñoom ñëpp fabu nañ kon a xam ne yoon wet loolu rek lañ leen xamee. Waaye seex si nga xam ne ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ñoom ñëpp seenu njaboot ñi ngi ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Lenn la si rek Serigne Ablaye Ndaw mii taxaw di sëtu Baye Cheikh Ndaw firnde la si. Kon mboolem cheikh yi nii lañ ko àndoo. Mu mel ne daal noo ngi fii si kër Serigne Touba gi, te buñ fi jugee dañuy fas yéene jàll fii si gii si Touba jumaa ji, jàll université ba, ndax loolu mooy ndigal li. Loolu nag xam naa dañuy ñëw rek jox Serigne Ablaye mu nuyoo ak waa réew mi ak waa bitim réew si bis bii nga xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gépp a ngi fi. Buñ si tuddee Serigne Fallilou Fall moom Serigne Modou Minta dina yóbbaale rakkam yëpp rek, waaye mboolem njaboot gi daal si Serigne Ablaye dafay mel ne biñ taxawee si bunt bi léegi seen naa leen ñuy dugg si liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar baax, di ziar mboolem ku ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ci saa yu ndigal amee rek ñuy safoo liggéey bi, waaye di ko bàyyi xel bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba di Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Sëñ Ibrahima, xam nga ne fi ne ñi ngi waaj Poroxaan. Serigne bi demoon na sax ci dëkk boobu nga xam ne mooy Poroxaan, waaye ndigal li nag ñu jot ko comme niñ ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina daan jote ci Serigne Touba. Ndaka jekk wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba, li mu njëkk a def mooy bale ak buub. Ndigal loolu nag sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda bi mu toogee di maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal loolu la njëkk a jot. Waaye ndigal loolu di dox tey ba agsi fii tey jii nga xamante ni tey fii nga xamante ni mooy Touba Daaru Marnaan. Gis nga bi ñu xëyee, bi ñu jotee ndigal li, Baye Fall yëpp dañoo fabu teel a xëy dugg ci camion yi, waaye jëm fee nga xamante ni mooy Touba Héliport. Bañ demee seetal nañ ko ba mu set, waaye gis ngeen tamit Baye Fall yi kenn ku ci nekk ak sa yéene ak sa pëseef nga maanaam nga def ko ca ba foofu mat ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Daaru Marnaan. Ci kii sëñ Ibrahima, xam ngeen ni fii dafa am taarix ci yoonu Murit, ndax fii ñu taxaw tey moom mooy kër Serigne Touba. Waaye fii ci ginnaaw nii léegi rek, fii nii ci penc mi mooy fi nga xamante ni fi la Serigne Touba wàcc woon keroog bi mu jugee ci tukkib géej bi. Waaye 1902 bi mu ñëwee fii tamit gis ngeen la fi xew yëpp ak niñ ko nettalee ci histoire. Waaye daal pour ngeen xamale maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yitteem yëpp moo nekkoon liggéey Serigne Touba, te loolu tamit ci la yar ak njabootam ba tey jii bi mu fi jugee ki ko njëkk a wutu di Cheikh Moussa Fall, ba ki nga xam ne tey moo fi toog di sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ñaan suñ borom doole ko yàgg loolu te wéral ko. Noonu la jëfandikoo ndigal yi. Waaye bi mu jotee ci ndigal li dafa woo mboolem buntu kër yi nga xam ne bokk na ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ciy siyaar mboolem buntu kër yëpp, waaye tamit woo seex yi, waaye tamit woo soppi, woo taalibe yi. Waaye gis sëñ Ibrahima, gis nga jamono bi yëpp ñi ngi ci dajale addiyee ji nga xamante ni moo jëm fii ci jumaa ji. Waaye ndaka jekk rek maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne sëñ Bamba lépp lu mu bëgg man Ibra Fall man maay ki ko war a def. Daan ne sëñ Bamba bu doon toggalu laax, man Ibra Fall maa war a doon ñulug ba. Pas-pas bu dëgër.
Ak jaayante gu door dëgër moo waral tey ba tey la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ak Sëñ Tuubaa ba léegi ca la sax, ca la saxal ak njabootam ba ni mu fi jógee ki ko wutu ci loolu sax ba tey jii. Sëñ Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina, lépp luñ koy mën a waxal nañ ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la rek. Ndax bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo waral lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg mu jiite ci loolu ba defee ko noo xamante ni dana yéem. Loolu nag mag ñi nga xamante ni nekkoon nañ ci kër Sëñ Tuubaa seere nañ loolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Pastef bi nga xam ne àndoon naag moom ba mu jaayantee ne ko leer rek mooy sama yitte, mooy ëllëg bëgguma fii ci àdduna lu dul lu may keral. Sëñ Tuubaa ne ko li nga bëgg nag ku ko bëgg Ibra Fall nii ngay def. Loolu nag ba mu ko waxanteeg moom ba léegi la ma waxanteeg moom jugu ci ba tey jii tey ñu teew fii nga xam ne mooy Touba Darou Marnane.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Ablaye Ndaw si waxtaan woowu am na solo trop, ndax Darou Marnane moom ku ko xam-xam ne taarix la si yoonu murit, ndax penc maa ngi nii soriwuñu dara. Kon bu ñëwaatee tey jàkkaarloog moom di fi liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall liggéey bu toll nii, ñun murit yi war nañoo santaat Yàlla bu baax, rawatina nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Maam Góor, dégg nga li sëñ Ablaye Ndaw wax si woote bi nga xam ne si ni tey sëriñ bi woote na ko fii.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, di ziar suñu sëriñ si Ablaye Ndaw, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ziar suñu caméraman yi nga xam ñoom lañ jàkkaarloo, muy sëriñ Assane Sylla Kawsara Info, waaye sëñ Moustapha Sarr. Sëñ Ablaye li mu wax daanaka mënu si teg dara. Liñ ci mën a dégg rek mooy képp koo xamante ni da nga ni Cheikh Ibra nga yaakaar, foo mën a nekk ndigal moo la fa war a teg, moo la fa war a jëlee. Te lii wane na ko, ndax bi nga xamante ne nii Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ndigal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, mu yaatal ko ci mboolem buntu kër Cheikh Ibra yëpp. Tey ji bi nga xëyee mboolem buntu kër Cheikh Ibra yëpp gis nga leen fi ci liggéey bi, te li feek li nga xamante ni moo leen tax a jóg matut duñ dellu ca kër ya. Kon daal loolu liñ ci mën a jàng rek mooy ab Baay Faal moom du wàcc, ndax ni ko sëñ Ablaye waxee léegi, ku ne xam na ni weeru Kazu Rajab ba mu teroo ba nëgëni Baay Faal yi ñu ngi yóbbu addiya yi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji ba barki démb ci mujj. Kon loolu la rek liñ ciy dégg rek mooy nañ xam ne ñun li ñu fi indi te bàyyi ñu fi mooy ndigal Sëriñ Tuubaa moo ñu fi indi te moo na fi baax. Saa buñ noppee dégg ndigal loolu Sëriñ Tuubaa rek defuñu ci dara. Kon daal ñu ngi ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Fall Mbenda mu yàgg suñ kanam, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifaam yàgg koo jox ndigal, ñun ñi nga xam ne ñoo di dongo ñu yàgg koo jëfe Sëriñ Ibrahima.
Jërëjëf Serigne Mame Gor, waaye jërëjëf Serigne Assane Sylla, Baye Moustapha Sarr, waaye ñuy jaajëfalaat nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi sëñ Ablaye ni nga ko waxee. Ndax ku ne xam na ne si semaine bi wala si weer bi ay 70 millions ngay dégg, ay 60 millions, ay 42 millions, ay 30 millions. La ko tàmbalee kër Cheikh Moudou Moustapha Fall ba si kër Sëñ Ngounda Fall, la ko tàmbalee si Cheikh si ku si xam na ne tey boo demee kër Sëñ Amdi Fall nga xam ne yoon wi dafa xat si addiya yi. Kon nu xam ne ñi nga xam ne dañuy wax nañuy xool yu baax yi ñu di ko wax, te xam ne Cheikh Ibrahima li ko indi te bàyyi ko fi mooy ndigalal Serigne Touba, te moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi. Kon nañ xam ne mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ga si loola rek lañ nekk. Kon xam naa dañuy wàcce kàddu yi fas yéene topp liggéey bi rek ba si kanam incha allah rabbi.
Shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasir ma taybi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sanamat an salaatan wa hababi asana ya rabbana habli bi aqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasri amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, murit ndigal, ndigal njariñ, murit ndigal, ndigal njariñ. Bu ndigal jógee njariñ jóg na, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Ay ca murit, ay ca murit, moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi, te su fi jógul duñ fi jóg. Ay ca murit, ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog. Bokki taalibe yi, noo ngi fii tey ci complexe Cheikh Ahmadou Khadim di université bu Serigne Touba bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di liggéey. Noo ngi nag ci le 31 janvier 2025. Nu jotaan ndigal yu mel nii yenu daan jot. Loolu nag day am lu muy firndeel, ndax Cheikh Mamadou Mountakha yal na fi yàgg te wér, dafay yëkkati ndigal te ko ci loxo sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, yal na fi yàgg te wér ak ay rakkam ak ay doomam ak taalibe yi, te sa borom defal na ko ci sëñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Assane Fall ak seen mboolem njaboot Cheikh Fall gi. Sa borom dogal nag mu jël ndigal li teg ci loxo sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda moom Cheikh Mamadou Mountakha, ni këri Sëriñ Touba yi ci Touba nañ ko setal. Loolu nag daa dellu démb, ndax borom Touba Xaadimu Rasuul ba nga xamante ni gis na àllub Daaru Salaam, maam ci Ibrahima Fall moo ko gor, moo ko buub, Moo ko sanc. Muy at mi mu sancee Daaru Salaam. Ñu teg ca 2 at, muy ama da sësin la sanc Daaru Salaam. Ñu teg ca 2 at, ca ñetteel ba muy ama wa sësin, da sësin ba wa sësin, mu sanc Tuubaa. Bi nga xamante ni gis na àllu Tuubaa tam, maanaam gis suuf si ak li ko ci sa borom faggul, saa maam si Ibrahima Fall moo gor Tuubaa, moo ko gor, moo ko bale, moo ko buub. Te loolu muy mbir moo xamante ni kon kër yi, ñaari kër yi borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jëkk am, gu ci nekk maam si Ibrahima Fall moo ko gor, moo ko buub. Lu jiitu loolu tam, kër ga mu ko fekkan ca Mbàkke Kajoor di kër Sëriñ Momar Anta Sali, la mu jëkk a tàmbali ab liggéey ci moom mooy lii sëñ Modou Mountakha Mbàkke di ko def lu sëñ Amdi Khady Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda ci muy lan, muy buub. Loola nag li tax nag nga xam ne cosaan nag lu am solo la. Kon ginnaaw nun loolu lépp loo xam te ne takk na ci dëkk bi, noo ko war a setal. Armeel yeet su jotee noo koy béy, noo koy bale, noo koy buub, buub pénc yi, buub kër sëñ Tuubaa yi, buub mbedd yi. Kon loolu wane na ni maam si Ibrahima Fall daal moom lu war a takk ci dëkk bi moo ko war a setal. Looloo war itam sàmm war may Tuubaa. Kon takk-takki biiri jikko yi itam maam si Ibrahima Fall moo ko war a buub. Kon nun ñëpp dana war a ànd, nun askanu murit, képp koo xam sukk nga jébbalu di ànd ak nun ci liggéey bii. Ni nu ànd ak nun ci liggéey bii nag, liggéeyu mbale mi ak liggéeyu mbuub mi, noonu la ñëpp war a ànd ak nun ci liggéeyu takk-takki, maanaam jikko yi nga xamante ne tax na sëñ Moodu Muntaxa Mbàkke maanaam sant njabootu maam si Ibrahima Fall ne ko sàmmal ma wóor mi dëkk bi, ni ci ñëpp àndandoo, ndax ndigal sëñ Tuubaa la. Waaye fa mu jëkkee nag itam te cosaan di am solo, sëñ Omar Kane Balla Aïssa day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Loola man maa toog, ñi may waxal nag ñu ngi fi, yal nañ fi yàgg. Mooy ñan? Sëñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall ak kan? Alaaji Maam Cerno Mbàkke mu sëñ Cheikh Awa Balla. Maa nekk, noo nekk Daaru Bayre. Alaaji Maam Cerno mu baax mais gane si sëñ Amdi Khady Fall, ànd ak njaboot gu bari, ànd ak ay motaar. Ba mu ñëwee, man la sëñ Amdi jox kàddu, ma leeral li nu xam ci diggante kóllëre gi doxoon diggante maam Cerno ak maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina ak bennoo ga ñu bennoo. Alaaji Maam Cerno wax ni, di wax ak sëñ Amdi Khady, bi ma waxee sama kàddu ba noppi ci ndigul sëriñ bi, mu ni ko: lii ma lay bëgg a wax, Cheikh Awa Balla ma ko wax, te nee na Cerno ko ko wax. Kon lu gën a wér loolu amut. Lii ma lay bëgg a wax, Cheikh Awa Balla ma ko wax, te nee na Cerno ko ko wax. Nee na Cheikh Awa Balla nee na Cerno nee na ko bi Cheikh Fall ñëwee Mbàkke Kajoor, ñam fa fekk ca la maam Cerno bokk. Ne bi ñu ñëwee ñu toog tuuti, waxtu timis jot, moom lañ fa jëkk a julli. Ne ba ñu toogee ab diir, reer jot, ñu indi reer bi. Ku baax ki ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ni: woo leen gan gi, woo leen gan gi. Ñu ni Cheikh Ibra, sëriñ bi ni na ñëwal nu reer. Ne mu ni maam Cerno, ni Cheikh Awa Balla ko ni maam Cerno ne na kàddu gi nu jëkk a rëtloo mooy la nu Cheikh Fall tontu. Ne Cheikh Fall ne Yàlla tere bokk ak moom ndab, bokk ak Yàlla ma ko gënal. Ne kàddu googu la jëkk a wax. Nee nu reer. Ne ba nu reeree nag ba fatu, nekk ci seenu jaamu Yàlla ak ci seen lépp ci googu wet. Ne maam si Ibrahima Fall daa di reer, buub kër ga ca Mbàkke Kajoor. Kër ga li mu jëkk a def mooy lii. Nee mu buub kër ga ba mu set, mu daal di jël ndabam, root ndaaya ba ndaaya fees. Alaaji Maam Cerno ne na ba jigéen ñi xëyee, kenn ko ku ci nekk, booba dañ daan dem ci ay déeg ak ay seen, booba teenu ciment yombul. Kenn ku songu sa ndaa fekk mu fees ak ndox. Ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni ko: nun kan Mbàkke danoo songu sunuy ndaa, bëggan koo root, waaye danoo fekk ku ci nekk sa ndaa fees, te xamuñu ku ko root, moo tax ñemewuñ cee jëfandiku. Ne Sëriñ Tuubaa ni: mën ngeen ko jëfandikoo de, yaakaar naa ni di ngeen am gan de. Gan googee nag bi mu ñëwee ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ca Mbàkke Kajoor, te bis bu njëkk ba te wooteegul, la mu jëkk a woneel boppam di ca nekk muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaye lu mu ko jëkk liggéeyale muy buub kër ga la jëkk a buub, kër ga la jëkk a bale, mbalit ma la jëkk a tonni, yóbbu ko ca àll ba, Sotti ko fa root ndaa yi. Kon nag nan nañu xam ni lépp loo xamante ni nun waa kër Maam si Ibrahima Fall takk na ci Touba, nanu bàyyi xel ni noo ko war a setal. Rawatina nag bu nu koy setal it, duñu ko setal ci coobare de. Saa su ne ndigal suñ Touba la ñu ci am, ci ndigal ndogal lu ci jóge. Kon nag gaa yaa ngi ci waar wi. Dem nañu kër sëñ Touba gële ci héliport, defar setal nañu ko. Ñëw nañu kër sëñ Touba gi ci Daaru Manaan, defar nañu ko. Noo ngi fii ci université bi, complexe Cheikh Ahmadoul Khadim. Ñu ngi ci mbooloo mi, gis ngeen ni ñu toll, ñu ngi ci liggéey bi. Nun daal li nga xamante ni moo ñu indi jamono bàyyi nu fi mooy ndigal sëñ Touba rek. Fas nañu yéene nag Mbàkke lu mu nu sant den ko defee na mu ko bëggee, ba am ci ngërëmu sëñ Touba, am ci ngërëmu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon nag foofu lii fi toll. Riddan wa rahmatan minallahi badi xëy na min dunya ma fi jëm.
Bi ma jaxee ko dëgg bàyyi Lalla Fall, sewru Maam Sey Ndiaye, Ngunda Maam Sey Ndiaye, dabay Maam Sey Nabu Ndiaye, borom njari waqi, borom ndand ak dand, borom lambar naag maa yomba, bàyyi Cheikh Moudou Moustapha Fall, maami Cheikh Sëriñ Assane Fall, maami Amdi Khady Fall, borom Mbër Baawaan, borom Madina Fall, borom Touba Fall, borom Daaru Bayre, borom Kawsara Fall, góor gi sëgg far bakar sigi fajaajo mu ne a saay doom sarsarale wat nan wàcc nan wàcc nan képp ku ma yaakaar.
Maa ngi jàkkaarloog Kawsara, Kawsara Fall TV, Kawsara Fall information, KFI la, Kawsara Fall information ci Kawsara woo góore murit jàmbaar ca waar wa.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.